نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk ñu sant Sans Limites, ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen chaîne préférée, di am mbégte rek saa su nekk di ci jàkkaarloog yéen. Tey nag ñu am mbégte daal di toog ak ki nga xamante ne moom moo di Thierno Aliou Sow. Xam-xamam nag màcc loolu ci wàllug liggéey, wàllu kaaraange ak lépp itam lu ñeel wàllu seet, faj rab ak it nag ñi am jafe-jafe këyit. Ñu fas yéene nag sekk ak moom waxtaan wu yaatu ci li nga xamante ne nii moom lay def. Waaye laata loolu rek, Thierno Aliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, jox la sa wàccuwaay, ñu bàyyi la nga nuyoon teg internet lay sant ci Sans Limites.
Baada auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wasalaatu wasalaamu ala haza nibras afdalu nabii wa rasul bila taraddud wala waswas wa ala alihi wa sahabatihi qadatul akyas. Qaala kuntum xayra ummatin uxrijat linnas. Wa qaala aydan wa kazalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nas tafdilan min almulk wahaba allazi laysa bi xaaful wala naas laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun wala naas. Alhamdulillahi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, man jaala kullu naasi fi xurri naasuuti. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi leen di dalal yéen waa Sans Limites, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di wax ne ñu ngi nar a seq ak yéen waxtaan. Yal na Yàlla ubbi suñu dënn ba lépp lu ngeen ñu laaj rek mu nekk loo xam ne luñ mën a tontu la. Bismillah.
Jërëjëf Thierno Aliou, nuyoo bi sell na. Wax naa ko ci njalbeen ba, da ngay yëngu ci wàllug kaaraange. Ku wax nag wàllu kaaraange mooy rek sécurité, que ça soit ndomb la booy takk wala looy sangoo, da ngay yëngu ci boobu. Ñu ñëw nag gis fi nga yor benn ndombo, ñu bëggoon a xam lan mooy sabab bi ak lan la.
Waaw, macha Allah, mbirum ndombo dañ ci yëngatu. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Sénégal xamee nañ ma si lu bu baax a baax. Ala kulli xaal, mu nekk loo xamante ne luñ yàgg yëngatu la tamit. Mu nekk ndomb boo xam damay wax ne képp kuy nit war nga kaa am, rawatina képp ku génn sa réew dem si réewu jàmbur ngir sàkku fa am, war ngaa am, war ngaa fàggu ci ndomba gi am ko. Ndaxte ndomba gi lu mu làmboo si njëriñ moo bëri, lu si nekk si njëriñ ay ferñeent si gàttal, lu ci nekk ci ay ferñeent moo bëri. Ndomba gi nekk na ndomba goo xam te ne soo ko takkee doo fekkee coow. Moo xam coow li ban façon xeetu coow la nekk, coow moom dañ la koy wuutee sa ginnaaw rek lay xewee. Masalan da nga koy takk, ñu ne la yow da nga fay jóge léegi diw ak diw doon fi doon jàppante, wa ilaa ñu ne la da nga fay jóge léegi auto police bi wala gendarmerie bi gaare fi wala kaa am fi wala dara xew fi. Waaye lépp loo xam te ne histoire la, musiba lii bàyyeekoo ci doomu aadama wala nit mun a sabab wala seytaane nekk base ba rek, xamal ne Yàlla na la si musal ala kulli xaal. Mu nekk ndomba goo xam ne da lay musal ci cat, musal la ci làmmiñ, balaa musiba, musal la ci pexeb noonu, musal la ci mboolem xeetu ñaawteef yi nga xam ne doomu aadama moo koy composé ngir jëmale ko ci xeetu doomu aadama ala kulli xaal. Te ndomba gi ci loolu yëpp weese, maanaam lu ci gàttal lu mu am ay njëriñ yëpp mënuñoo toog di ko détaillé. Waaye man bi nga xamante ne moo ma ci gën a neex mooy ndomba gi, lu ma ci gën a neex ci lu mu àndal. Te sax man du ma wax te man, mais am nañ si bëri ñu koy jël si tey fii si kër gi, lu leen si gën a neex mooy tul bi mu àndal. Te damay wax ne Sénégal ñun dañoo toll jamono joo xamante ne dañoo war di dépasser wax tey jëf, ndaxte tey mën a gi bëri ga bëri na, mais ñiy wax mën a gi yëpp gisoo ko kenn koo xamante ne moo ngi jëf nit ñi mën a gis. Ala kulli haal, ñun nag suñ ndomba gi tul la, te it tul bu ñuy liggéey ñun dañ koy essayer, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Moo xam ba xam nit ki ñëw di ko liggéeylu ci kër ga, su ñëwee bañ liggéey ko ko pare, dañ ko koy essayer mu gis ba mu teg ci bët ba mu wóor ko ne lii lu am la. En général ñu koy liggéey sax pour mu gën a sûr, ndaxte damaa déggoon fan yële passé am benn waaju saay saay doon critiquer, ñu wax ne ñu ne ndomba yi tul bi ñu koy essayé, tul bi ñoom ñoo koy defar, ñoom ñu paaka bu ñu koy essayé, paaka boobu, paaka bi jat bi si paaka bi lay nekk. Man damaa dem ba ne ndomba képp ku mu koy defaral di ko essayé, dama koy am moom mu jënd paaka boppam indaale ko ci sama kër, nga xam ne léegi moom mooy indaale paaka boppam, te paaka boobu moo ko indaale ci kër gi. Kon lépp lu ci am ci paaka bi moom xam na paaka boobu mu indi, si paaka boobu lañ ko essayé di ko takkal ko kenn si xale kër gi, wa ilaa ñu takkal ko ko moom su ko ñemee, wa ilaa man sama bopp ma takk ko di ko essayé mu gis ko teg ci bëtam. Ala kulli xaal, mu nekk ndomba goo xam ndomba gu barkeel la, ndomba goo xam ne képp kuy nit war nga see am. Ala kulli xaal, tiit su ngeen bëggee mun nañ kaa essayé direct fii ngeen gis ko, Sénégal yëpp teg ci seen bët, ñu xam ne tul fu mu amoon Démb ak barki démb ba léegi mu ngi fi. Damay dégg benn waajoo xamul dara bu wax ne mu ne léegi xam-xam yu bëri dafa périmé. Loolu ku ko wax da ngaa desee xam dëgg dëgg màggaay ak alquran, ndaxte alquran mooy waxu Yàlla, te Yàlla moom waxam du périmé. Mboolem wax yi nag dina périmé, mboolem wax yi seen date dina passé. Soo xool alquran jamono yonti ba léegi mu ngi fi. Masse bu ñëw, maanaam génération bu ñëw mu ànd ak yow, te chaque jour dafay gën di bees. Loolu mooy alquran ala kulli xaal. Lu fi nekkoon démb, barki démb ba léegi mu ngi fi. Kon ñu essayé ko léegi, nañu teg seen bët. Dugal nga xoolal ma ba xam am na paaka bu nekk foofu. Waaw, macha Allah, takk nañ ndomba gi ba pare. Léegi nag lu des mooy ñu essayé ko ba nit ñi ñëpp teg ci seen bët, ndaxte man damay wax ne bépp sëriñ bu la mënta jox résultat, xamal ne moo lay nax. Jamono jii nag sëriñ yi bëri nañ, maa mën gi bëri nañ, waaye nag maa ngi wax Sénégal ñëpp nañ yeewu, xuppi seeni bët te xool, ndaxte am nañu si bëri ñoo xamante ne dañuy dem nekk si mbir, dem ba xam ne mbir mii ñu nekk nii mënatul dem, mënatuñ cee am dara, ñu ne léegi xaaral ñu daw dem ci sëriñ ki, ndaxte foofu dafa mel ni moo dox. Léegi nit ñi nag dañoo war a xàmmee loolu. Te am na benn phénomène boo xamante ne xew na si mbir mi, mooy ñu si bëri tey Sénégal, sénégalais dafa am faiblesse si wàllu sëriñ. Ay gis nit ku ne diw, diw mu diw, masalan tey nga ne diw mu Sëriñ Fallou, ñu baal ma, damay leeral rek, wa ilaa nga ne diw mu Sëriñ Babacar Sy. Loolu soo ko waxee, automatiquement nit ki su nekkee jeex na si kooku ngay woote woo, moom xoolu lu ngay wax lu mu doon. Moom comme que nee nga diw mu nangam rek, moom nangam boobu la xool ba jël, ba wóolu la, jël xaalisam jox la. Léegi yow nga def ko naka suru noonu. Loolu nag moo bëri tey si mbir mi ala kulli xaal. Waaye nag dëgg-dëgg alquran wa qul jaa wa zaqal baatil inna baatil kaana zahuqan. Fen lu mu fi yàgg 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 yàgg, bés bu dëgg ñëwee rek fen tuxu ala kulli xaal. Macha Allah, kon ñu essayé ko, ngeen bàyyi ci xel. Waaw, bismillah. Yaa ngi gis? Ah, yaa ngi gis? Yaa ngi gis bu ñu defee trait bi weex nii. Ba yow ma jàmm nga dagg.
Macha Allah, macha Allah, guleet tey ñu gis lii ci sëriñ, ñoo ko fekkee en direct. Macha Allah, sëriñ bee ngi dagg, du deret, du dara lu génn, macha Allah.
Justement, pour ndombo tul yi ngay wax, liggéeyu tul lan la, lan mooy secret bi ne ci biir?
Waaw, ñun suñu guddeeg suñu bëccëg, suñu yëngatoog suñu dal yëpp alquran la, ndaxte Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Alquran gii bàyyi ma fi dara. Te ñun doomu pël lañ, te pël képp ku xam dëgg-dëgg pël, dama wax ne tul ñu ko dàq defar Sénégal ñii la. Soo jëlee joolaa, su pël njëkkee jël joolaa, jël soose, teg ci tibit séeréer, ñii ñoo teg loxo ci tul ala kulli haal. Ñun nag doomu pël lañ, te ku xam pël dëgg-dëgg xam ko li nga xamante ne mooy gàllaaju tul. Dama wax ne tul képp kuy dox ci kaw suuf war nga kaa takk. Góor war naa jommalee boppam daw. Même su dul tul gi sax, lu ci am lépp ci ay njëriñ dafa bëri, te góor war naa jombalee boppam daw, te góor warul yor yaramu xaal ala kulli xaal. Te ndomba gaa ngi nii, képp ku ci bëgg ku ne mun nga ci am, macha Allah.
Macha Allah, yaakaar naa ne foofu am na solo, d'autant plus que dafa am preuve à l'appui, daal di nag jël ndombo bi takk wone ni mu doon rek jël paaka bi di ko def ci loxoom. Yaakaar naa ni sa liggéey ci wàllub tul kenn dootu ko natableeti itam. Comme da ngay liggéey li nga xamante ne moom moo di wàllu ndombo, wàllu wërsëg itam ak bayre.
Macha Allah, laaj nga laaj boo xamante ne laaj am importance la, muy wàllu wërsëg ak wàllu bayre. Bayre, damay wax ne nit ñi nga xamante ne sénégalais tukki dem bitim réew, da ngay gis ne tey tubaab Yàlla daf leen def, daf leen jox benn nattu, mooy tubaab bi dañoo saay-saay te bëggu nit ku ñuul, maanaam luy tubaab di wax racisme. Yaakaar naa racisme la, li tubaab di wax racisme moo nekk foofu. Ñoom fekk sa der mu ngi koy xool mi ñuul rek, lépp loo am ci teraanga rek ñoom bëgguñu alaa kulli xaal. Da wax ne képp koo xamante ne tukki nga réew tubaab, moo xam réew mi ban réew la muntu doon ci àdduna, nga bëgg bayre waa réew moomu noonee, fexeel ba am tuuti ci suufu réew ma ak tuuti ci karawu waa réew ma, mooy karawu tubaab, nga jaxase kaak moom denc. Su ko defee ñun incha Allah dina am ñu lay yónnee. Loolu bés boo ko jotee nga mélangé kaak lu ñu la wax ni nga di ko sango, képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo ci réew ma dina la bëgg. Loolu ma wax dëgg Yàlla, damay wax ne su nekkoon ne émission bi sax amoon na oote normal, nit ñi di woote di dugg, dina am ñuy dugg di dëggal ndomba gi may wax nii, ndaxte Bëgguma tudd turu kenn, ndax nit koo tudd turam rek yaa ngi jug ngir weer ko. Waaye bëri na kilifa yi yeewoo biir Sénégal fii, ñu bëree bëri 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 ndomba gi mu ngi seen digg. Loolu nag wax dëgg Yàlla du suñ kàttan, du suñ mën-mën, ndax ñun xamuñ dara, mënuñ dara. Lépp màggaay ak Alquran la, te lépp Yàlla la. Ñu ngi jël lépp delloo ko ci moom alaa kulli xaal. Su dee pour wàllu wërsëg nag, wërsëg dafa yaatu. Wërsëg mun naa nekk wërsëgu njaay, maanaam koo xamante ne ngay jaay bëgg ñoddi wërsëg, loolu am na lu ñu koy liggéey loo xam ne si wàllu jaaro lay nekk. Wa ilaa wërsëg bu xam ne dalay jëm si mbooleem fànn yi ak lépp loo dugg rek Yàlla barkeel ko. Wërsëg boobu am na, boobu ñoo ngi ko liggéey tobb guy. Loolu mag ñi ñoo ko xam ak ñi nga xam ne ñoo nekk si àll bi ak selebe yoon suuf bu nekk si digg bi, loolu lañ koy liggéey. Lépp looy wut incha Allah Yàlla dina la ko nooyal. Loolu moom duñ ci bëri di commentaire sax, wax dëgg Yàlla, ndaxte yàgg nañ kaa wax te nit ñi xamee nañu si, macha Allah.
Am na solo. Ñu fàttali ñu ngi toog ak Thierno Aliou Sow. Ngeen buñ ko jot ci numéro yi ma leen di jox tamit 78 133 03 33 wala ci 33 950 83 19. Thierno Aliou, nga wax sànq ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe yi nekk ak xëy na nit ñu weex ñi fële ca Tugal, day bokk itam ci seeni jafe-jafe ñu am fa këyit.
Waaw, macha Allah, mbir moomu it mbir mu jaaxal immigré la. Damay wax ne man maa ngi wax waa Sénégal, maa ngi wax tamit sëriñ ci génn ci internet bi di wax, ndaxte bëri na sëriñ soo xamante ne ñoo ngi génn fii di wax. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, Yàlla rek laay waxal. Damay wax ni xool ma ci Samba, xool ma ci Demba. Am nañ si bëri ñoo ngi génn ci internet bii di wax, seeni tur agsi na ci man ak xaalis li ñuy envoyé ak seeni numéro, seeni tur, seeni adresse, lépp ngir nit ku leen envoyé xaalis ñu boole ko ko. Loolu bëri na fii Sénégal, bëri na fii si ñun ñu woote woon ne ay sëriñ lañ. Dama wax ne nit ñi nañ rafetal amin gi te ut ut gu rafet. Amul kenn koo xamante ne yaa ngi dee lu dul nekkul na sa wërsëg dafa jeex ci kaw suuf. Kon nañ rafetal utoon gi rek. Ala kulli haal, li nga xamante ne moo xew barki démb si suñu papa Thione, ñoo ngi koy ñaan Yàlla, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla xare ko aljana, yal na Yàlla dikkaale ko ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ne moo ko dal, loolu jombut kenn, képp kuy dund loolu dina la dal. Kon nag lu rafet mooy nit ñi nañ rafet utit gi. Su ma mbokk sëriñ si laay waxal, nañ def très attention. Bés moo affaire bu soofee dinaa génn télé en direct, ku si nekk naa tudd sa tur, wax sa numéro téléphone, wax fi nga dëkk, wax ku la envoyé xaalis bi, numéro am nangam ak nangam, ba joxe tiit kayitu war yeeg riyaa yeeg yëpp naa ko wane nit ñi teg seen bët ngir nit ñi mun a yeewu ci loolu. Alaa kulli haal, yaa ngi may laaj waaj léegi mbirub kayit. Mbirub kayit luñ ciy liggéey mooy comme koo xamante ne da ngaa nekk bitim réew wa ilaa nga nekk Sénégal fii te soxla mbirub kayit, moo xam kayit ban façon xeetu kayit la nekk, masalan mi nationalité, séjour, permis ak lum ci munti doo borom, da ngay xool kayit yoo xamante ne yaa ngi ko soxla yépp, nga fexe ba am original ba. Koo ab original baax na. Original boobu nag moom ngay jël nga photocopie ko, def ko photocopie 21 fois. Léegi su ko defee nga delloo borom original bi. Photocopie yooyu noonu ngay garder téye ko. Photocopie yooyu da nga koy lakk mu tàkk ba jeex ba nekk dóom. Léegi doomu taal boobu nag moom ngay jël nga dajale ko, encastré ko fenn, moo xam butéel la wala pot. Su ko defee ñun dina am lu ñu lay yónnee incha Allahu rabbi. Lépp nag Alquran la. Suñ la ko yónnee ba nga jot si, léegi doomu taal yooyu noonu nga lakkoon ci papier ngay jël mélanger ko ak lañ lay yónnee saafara bi, nga mélanger ko di ko sangoo. Soo koy sangoo de da ngay taxaw ci kaw lu kawe, moo xam siège lay doon wala banc wala tabouret, lu mu ci mënti doon, incha Allahu rabbi. Dama wax ne loolu man du ma ci bëgg di yaatal ndax nit ñi xamee nañ ma ko ala kulli haal. Pour wàllu këyit moom ñu si bëree bëri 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 xamee nañ ma wàllu côté boobu. Pour ñaanal nit mu am këyit, loolu moo wax dëgg Yàlla ndabu wuñ ci nag, waaye nag Yàlla dafa la xéewal nga di ko waxtaanee, loolu sant Yàlla ala kulli haal. Kon koo xam te ne bëgg na këyit ak ban façon réew nga munti nekk, suma borom wooye incha Allahu rabbi dinaa ko dimbale ba Yàlla jotale ko ci këyit yooyu, macha Allah.
Incha Allah, yaakaar naa ne foofu itam leer na. Wàllu seet itam mu mel ni da nga ciy yëngu, naka ngay seetee ak ban seet ngay?
Waaw, wàllu seet dafa bëri façon, dafa wuute. Am na nag ñoo xamante ne Yàlla wërsëg na ne ñu ngi seetee yow ci petaaw, comme que dafa xaraam duñ ci wax. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi seetee ci gerte, ñii ñoo ngi seetee ci ndox, ñii ñoo ngi seetee ci ramli. Te seet lu fi yàgg la, kenn mënu ko fee effacer. Ndaxte soo xool amoon na yonent bu doon seet lii, soo demee gëstu téere taarix yi di ngeen ko gis, mu yonent Yàlla Idris, te Jibril moo ko jàngal seet. Seet baa ngi tudd seetu ramli, mooy seetu tomb ci suuf. Loolu téere taarix yëpp indi nañ ko alaa kulli haal. Mu nekk xista boo xam ne xista bu wër la, kenn mënu ko fee jëlee. Kon seet lu fi yàgg la, waaye nuñ koy seetee nag moo wuute, moo saltal mbir mi. Comme yi demee ne wàllu petaaw baaxut, maa ngi wax képp kuy def petaaw, loo jaamu Yàlla 40 jours Yàlla du ko nangu. Moom petaaw baaxut, na ko Sénégal yëpp bàyyi ala kulli haal. Gis naa nag ñu koy woote woo di jéem a jël petaaw di ko samp. Dem naa sax ba gis ñoo xam dañuy jël petaaw di ko indi sukkandiku waay ci Alquran. Wérut te du musta wér, te du musta wér ba yowmal xiyaam ala kulli haal. Ñun nag lu ñuy seetee nag mooy seetu loxo ndeyjoor. Loolu moom bëri na ñoo xamante ne xamee nañ ma ko. Seetu loxo ndeyjoor moom la ñuy seetee. Damay wax ne nit ki mboolem dundam Yàlla mu ngi ko dugal ci biir loxo ndeyjooram.
Tubaab bi sax dem na ba am xay xarañte ba yeewu tuuti ba xam ne nit ñi seen empreinte yi lu ñuy bëri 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 bëri, 16 millions d'habitants Sénégal, kenn ku nekk sa empreinte bokkut ak empreinte moromam. Bokk leen ndey ak baay, bokk nekk leen sax ay seex, ngeen bokk bés bu ngeen judd, ngeen tudd bokk même tur, mais seen empreinte yi bokkut. Loolu nag mooy sew-sew boo xamante ne Yàlla def na ko ci mbirub loxo. Soo xool loxo, am na benn chiffre bu ci codé wu bu ci nekk boo xamante ne nit ñi bëri duñ ko bàyyi xel, mais dinaa ko wax tey ngir Sénégal yëpp bàyyi ci xel. Soo xool masalan tey, soo jëlee loxo càmmoñ, soo jëlee en arabe laa wax, man xaw ma dara si tubaab, en arabe soo jëlee lii 8 la, mooy 8 en arabe, lii mooy 1. Kon ko càmmoñ fii am nga fi 81. Yaa ngi gis, soo jëlee loxo ndeyjoor tiit en arabe, côté bi am nga 1, trait bi wàcc nii mooy 8, moom muy 18. Yaa ngi dégg, loxo ndeyjoor am nga fi 18, loxo càmmoñ nga am fi 81. Léegi nag yéen ñi jàng tubaab, soo jëlee 81 plus 18, du mu lay jox du 99? Te soo xool 99, bëri na lu mu def tasaruf si biir tur Yàlla yi. Bëri na soo xool 80 tur Yàlla yi feeñ sax, 99 la ñuy wax. France day wax ne les xawma 99 noms d'Allah, yaakaar naa noonu la koy waxee, les 99 noms d'Allah. Yaa ngi dégg, kon Yàlla 99 la feeñal ci ay turam, yeneen ñi nag mu nëbb ko, ka ko soob la ko xamal ala kulli xaal. Yaa ngi dégg, 99 nag bëri na fu mu defee tasrufaat ci wàllu tur Yàlla yi, ndaxte soo jëlee tey lu masalan demee ni Allahu, maa ngi bindoon, soo jëlee tey masalan demee ni Allahu, waaxidu, wahaabu, moom soo ko boolee xadaat ko moo lay jox 99, ndaxte Allahu 66 la, waaxidu 19 la, wahaabu 14 la. Yaa ngi gis, yaa ngi am foofu 99. Soo jëlee ëwwalu baatinu, yaa ngi am foofu 99. Ëwwalu moo ngi nekk 37, baatinu 62, soo ko additionné yaa ngi am foofu 99. Soo jëlee waduudu jawaadu lillahi, 99 ba léegi ngay am. Waduudu 20 la, jawaadu yaakaar naa mooy 14, lillahi tamit mooy 65. Soo ko boolee additionné ko yaa ngi am 99. Suñ ko toppoon du jeex, demeet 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 ba mu jeex. Kon seetu loxo ndeyjoor la ñuy seetee. Man nag damay wax ne képp koo xamante ne yaa ngi may sant seet ak ku mu munti doo, bul ma wax sa daraay soxla, ndaxte damay wax ne soo dikkee ci sëriñ ne ko damaa bëgg nga seetal ma, ba pare wax ko say soxla, ne ko waaw, nangam beeg nangam beeg nangam bi moo ma dal, damaa nekkoon fi nangam, doo liggéey nangam, ñu dàkk ma fi nangam, patati patata ja ba mu jeex. Daanaka damay wax ne kooku jaratul mu lay seetal, ndaxte li nga xamante ne yow moo sa soxla ñëw nga wax ko ko, kon kay foofu seet amu fa, yow koy seetal nga su bopp pare. Ñun nag suñuy mbir doxeewut noonu. Man damay wax ne képp ku may wax soxlaam sax du ma ko seetal. Ku ma gën a sawar mooy koo xam ne dafay ñëw ne ma seet laa bëgg rek, yem foofu, mu jox ma turam ak santam, yem foofu. Su nekkee Sénégal wala nekkul Sénégal, fu mu munti nekk ci àdduna, WhatsApp bi yombal na communication bi. Mu photo loxo ndeyjooram bi envoyé ma ko rek, déglu ma, ñu wax ko ban yoon lay jaar bañ seetal ko. Incha Allahu rabbi, lépp lu nekk ci moom dinañ ko ko wax. Te képp koo xamante ne maa ngi wax sama loxo ci kaw, képp koo xamante ne seetal nañ ko te waxut ne man Thierno Aliou Sow mu ko seetal nii gisuma ko, na def alerte, ma delloo ko xaalisam, ma tegal ko si wisal ko ko ala kulli haal. Loolu moom Yàlla dimbale nañu ko. Képp ku am secret booy nëbb, bul seetlu si ñun. Bismillah.
Am na solo. Mu mel ni itam wàllu faj rab danga ci yëngu. Bëri na ci ñi ñoo xamante ne xëy na bëgg nañoo am borom kër wala soxna, amuñu ko ndax rab. Jigéen ñi nga xam ne tamit taxaw nañ, mënuñoo am doom, dañoo fatt. Ñenn ñi ne xëy na rab dina ko créer, ndax loolu tamit am nga ci xam-xam?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo desee xam. Soo xool, am na benn téere bu tudd Waqaayatul Insaan minal Jinni. Téere boobu wàllu rab kese la lay jàngal, cosaanu rab yi, fu ñu jógee ba fu ñu wàccee. Wàllu rab nag olof moo koy wax, ndaxte olof su nee rab rek, lépp luy xay bu ci moom, maa lépp lu mu xamul rek dugal na ci rab, dugal na ko ci cadre rab. Masalan tey su amoon lu doon kurkuri sa ron lal bi te xamoo ko, ñun saalum saalum, ñun côté boobu Kaolack, ñun noonu la ñuy waxee, su amee luy kurkuri sa côté lal bi te xamoo ko, léegi loolu nag pour nga bëgg kaa identifier, da nga ne ab rab de mu ngi sama ron lal bi. Mais soo demee ba gis ko ba xam ne lii, ah kon ndekete kon lii la. Kon olof lépp loo xamante ne fàddu na ci moom ne rab la koy dunte la koy tuddee ala kulli haal. Tey su nekkoon ne da ngaa sol sa dàll, am benn gunóor boo solaale ci biir, da nga ne ah man de solaale naa benn rab sama biir dàll bi. Mais soo ko summee ba xam ban xeet la ci xeetu gunóor, nga naan ah kon de gunóor diw la ala kulli haal. Kon nag rab olof la, olof la, baatu olof la. Jinne moo am. Jinne nag dafa am comme nu mu amee si nit ñi ñu baax ak tiit ñu bon, noonu la amee ci xeetu jinne yi, ndax kuréel boo gis am na ñuy defar, am na ñuy yàq, am na ñu baax, am na ñu bon. Noonu la amee si jinne yi. Jinne yi ñuy bon ñi nag di yàq, moom lañ tuddee les shayatin, maanaam seytaane, mooy jinne seytaane yi nga xamante ne ñooy jinne yi am pouvoir yi, doole yi nga xam ne ñoom yàq rek mooy seen métier. Dafa bëri ay xeet, comme ni nga xamante ne noonu la amee ci nit ñi: séeréer, tukulóor, bambara, pël, joolaa, demeet ba xeet yi jeex. Noonu la amee tiit ci xeetu jinne yi. Jinne yi nag seen xeet fu ñu leen di xàmmee mooy si seen dëkkuwaay.
Am na si yenn jinne yoo xamante ne xeet boo xamante ne ñoom si ay selebe yoon rek la ñuy dëkk, foofu moo seen dëkkuwaay. Am na si yenn xeetu jinne yoo xamante ne ñoom si guy daqaar yi la ñuy dëkk, foofu moo seen dëkkuwaay. Am na si yenn xeet yoo xamante ne ñoom si armeel yi la ñuy dëkk, foofu moo seen dëkkuwaay. Am na si nag ñoo xamante ne ay genre couche condrong la ñuy nekk, mooy jinne gàtt yooyu nga xamante ne foo leen fekk ñoo ngi sol mbaxana pël yi di sol, mooy mbaxana rond yooyu si terrain de football yi la ñuy dëkk. Demeet ba seen xeet yi jeex, ndax bëgguma siiw ñoom, bëgguma siiwal ñoom tamit seen i secret, ndax ay jaam lañ ni ñun ala kulli xaal, ma Yàlla ñu ko wax ci Alquran. Yaa ngi dégg? Léegi nag dama wax ne jinne, képp ku jinne jàpp, moo xam jinne ban façon xeetu jinne la dox, su borom ñëwee dinañ ko ko dindil.
Naka ngeen di xamee nit bu ko jinne duggee?
Waaw, loolu lu ñu koy xamee mooy jinne bu ci nekk dafa am nu muy manifesté woo ci nit. Bu ci gën a oyof nag mooy jinne boo xam ne moo gën a oyof, te jinne boobu ñoo gën a bëri tey, ñoo gën a bëri tey fii. Xam nga soo jëlee àdduna bi comme masalan tey nu ma la ko mën a misaalee nga comprendre, mooy soo jëlee àdduna bi dafa am côté boo xam te ne nit ñu weex ñaa fa dëkk, am côté boo xam nit ñu ñuul ñaa fa dëkk, am beneen côté boo xam nit ñu weex tàll, ay Chinois, Japonais, ak yëpp ay xeet lañ te bokkuñ. Noonu la amee si jinne bi. Mais fii nag suñu Sénégal gii, secteur bii, lu fi ëpp yenn façon xeetu jinne yoo fi ëpp mooy jinne yoo xam ne ñoom suñ la duggee, lu ñu leen njëkk a def mooy tëj sa wërsëg. Lu ñu leen ci topp mooy su dee góor nga, ñu téye sa awra ba yow dootoo mun a seq ak jigéen, ngeen baal ma tii ci kàddu bi. Su dee jigéen nga, ñu téye sa wàllu butitu jur ba yow dootoo mun a jur. Bëri na lu muy dal ci wàllu jigéen ñi ala kulli xaal. Damay wax na tiit jinne saay-saay nañ, am nañ doole boo xamante ne man léegi damay dégg nit ñi di woote woo ne diw borom jinne yi. Ngeen baal ma, benn parenthèse la ma xaw kaa leeral. Day wax ne ñiy woote woo ne borom jinne yëpp, ñàkk a bañ a xam luñ doon moo tax ñuy woote woo borom jinne yi. Tooñu ma kenn, damay leeral, ndaxte tey soo xool ki nga xamante ne mooy Yàlla subhaanahu wa taala moo amal jinne. Yow nit ki soo demee bay ñaan, ñaanal si Yàlla, mais bul ñaan si jinne. Nga wàccee sa bopp, suufee sa bopp, toroxlu sa bopp, bokk na si ngay ñaan di jaamu jinne. Nit warul jaamu jinne, kenn nga war a jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Léegi ci loolu weesoo, wàllu côté jinne nuñ koy fajee nag moom, loolu jarut ma koy wax daanaka si biir média yi, waaye daal nit ñi daal xam nañ ma si ala kulli xaal, loo xamante ne lu doy waar la, lu màgg la, waaye lépp nag mbóot mi Alquran la, ñun lu ci dara. Lu ma ubbee woon rek laay waxee mooy ñun suñu guddeeg suñu bëccëg, suñu yëngatoog suñu dal, suñu luñ munti am ci kaw suuf, Alquran moo ñu ko may ala kulli xaal, moo ñu gën a lu ne. Tey si Alquran taxaw laaj bakkan, pare nañ ko jox suñu yos.
Am na solo. Balaa rek ñu dugg ci dernier point, mooy wàllu actualité, ñu fàttali rek ñu ngi toog ak Thierno Aliou Sow. Ngeen mun koo jot ci 78 133 03 33 wala ci numéro fixe am di 33 950 83 19. Dinañ ko bàyyi rek ci suuf écran bi pour ñu ko yittewoo rek. Xëy na itam wàllu actualité dinañ fi ñëw ak yow, wax nañ ko sànq, te jamono ji nag actualité bi nga xamante ne moo gën a marqué réewum Sénégal moom moo di rek affaire ki nga xam ne moom moo di Sonko ak ndaw sile di Adji Sarr ak li ci jot a aajo yëpp. Ñu bëggoon a xam rek ci tënk ban xam-xam nga ci am.
Waaw, macha Allah, comme lu ma waxoon rek si seen benn naataango bu ñu seeti woon, loolu laay dellu baamtuwaat di wax ne Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, mbir mi ñun mënuñ see wax lu leer, ndax ñii nee nañ dañ kaa tuumaal, ñii nee nañ tuumaaluñ ko, waaye lu fa xewoon Yàlla rek ko xam ala kulli xaal. Donte ne majeure partie lu ci ëpp si Sénégal ñoom lu ñu jàpp ne mooy dañ kaa tuumaal, waaye daal lu wër te wóor daal mooy nekk na nit koo xamante ne bidiwoom soo xoolee fëlëg ba muy daw mooy taxaw na ngir nguur. Ndaxte soo xoolee Ousmane Sonko mu ngi jàpp 1031, Ousmane 661 la, Sonko 370 la. Soo leen boolee nga additionnel, yaa ngi am 1031. Te 1031 yooyu dafa am juróom-ñaari tur Yàlla yoo xamante ne si biir 99 tur Yàlla dafa am juróom-ñaari tur yoo xam ne dafa tolloog 1031. Jëlal Allahu, Karimu, Razaqu. Soo jëlee Allahu 66 la, Karimu 270 la, Razaqu 308 la, Maliku ak Mulku. Soo leen boolee Malikul Mulku 212 la. Après nga jël Daimu 46 la, Latifu 129. Juróom-ñaari tur Yàlla yi ñoo tolloog net adadu turu Ousmane Sonko. Mu nekk nit koo xamante ne su amee ñu ko puus laa wax rek, mun nañoo wax leneen ci moom, waaye du ay question de tuumaal, viol, moo dugg fii, moo génn fii ala kulli xaal. Tiit ci wàllu côté Adji Sarr, lu ma ndax mbir Ousmane Sonko bëgguma cee sori, ndaxte wax dëgg Yàlla nit ku teewut ngay wax ci moom dafa mel ni jëw. Waaye ci wàllu côté Adji Sarr, lu ma ci bëgg a wax na mooy na ay mbokkam jóg ci moom, ndaxte Adji Sarr ñaari danger moo ngi koy xaar. Danger bu si njëkk mooy lii moo def wala defut, allahu alam, Yàlla rek a xam, loolu lu ñu si nangoo sori. Danger bu koy xaar mooy ndaxte xam naa ne am na ay secret d'état yoo xamante ne moo ngi lalu su suuf. Bés bu demee ba rëcc da bëgg a wax wàllu secret boobu, waa côté Macky Sall dañ ko faagaagal. Te it population bi mere nañ ko mere boo xamante ne bés bu génnee ba am benn accès ci population comme ni mere bu njëkk rek, mun na cee am tiit beneen faagaagal, muy ñaari faagaagal. Kon nag li ci am mooy maa ngi koy wax ay mbokkam, Mooy seen doom ji nañ ko jëli te mu reculer ci lii mu nekk, mu raxasu ba set ala kulli xaal, te retirer plainte. Te am na si doomu aadama yi nit yoo xamante ne kenn du leen, maanaam kenn du leen topp bañ sës. Yàlla moo leen bindee noonu, moom moo ñaalee noonu seen tabian ala kulli xaal. Si mbir mi loolu lañ ci bëggoon leeral daal, macha Allah.
Jërëjëf, kàddu yi matale na. Xëy na ñu bàyyi la rek nga def tàggu bu tàggu ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, macha Allah, lu ñuy tàggatoo mooy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne suñu wax yuñ jot a wax commencement ba fin, su nekkee ne am na kum déranger wala kum dérapé rek, ñu ngi koy jégalu, di wax ne loolu taxuñu woon jug. Lu suñ objectif, lu ñu taxoon a jug mooy dimbalawanteeg nit ñi ala kulli xaal. Ñoo ngi wax ne Sénégal fii, yal na Yàlla indi fi jàmm, yal na Yàlla indi fi jàmm, yal na Yàlla indi jàmm, te jàmm sax am na fi ala kulli xaal. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, buur bu dara tawut, ñu ngi koy wax ne comme suñ ñaan buñ yàgg di ñaan mooy képp koo xamante ne am na aajo te aajoom ba narut nekku aajo bi faju, borom Yàlla bu mu ñu woo, Yàlla bu mu ñu gis, Yàlla bu mu ñu xam, Yàlla bu ñu xamante sax ak moom ala kulli xaal. Ndaxte ñun bokk na si suñ kontaante, si lu ñuy sawarloo, lu ñuy bégloo, moo ñu ñaanal nit ba mu woo ñu nañu ah la ñu digoon dëgg teg nañ suñ bët. Loolu dëgg-dëgg moo ñu gënal ay millions ala kulli xaal. Ñu ngi rafetlu yéen waa Sans Limites seen déplacement bu rafet bi. Ñoo ngi leen di masawu coono tamit. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان